Combat bi.
Ok, Naaru foog mu woon ko ne ko dama laa ragal.
Waaw, mais nag wan ko ne dama la ragal ba mu ëpp wala dama la respecté ba mu ëpp wóorul. Day may Naaru Sokaas courage, day boole Naaru Sokaas ci combat bi.
Jërëjëf.
Mais dafa war a jël ay responsabilités, waaye nag boo koy jël nga ànd ceeg xel mu dal, ànd ceeg lucidité. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo Naaru Sokaas, Siteu bu Ngor.
Naaru Sokaas ndeysaan ak ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor. Siteu ràcc na.
Siteu bu Ngor ak Naaru Sokaas.
Siteu lan la bëgg?
Mbokk yi, ñu ngi lewtoo ba tey. Mais Naaru Sokaas takkul dara, ah, takkul dara.
Daa def ala Modou Lo.
Ah.
Ala Modou Lo def wala ala Mbapat.
Takkul dara, moom dafa ñëw rek ngeen mu taxaw. Naaru Sokaas, man loolu jaaxal na ma ci moom. Bu njëkk sax daraan naan di léwal, naan di léwal, ñëw arbitre bi arrêté na combat bi.
Arbitre arrêté waat na combat bi.
Woo na leen ci digg géew bi. Siteu bu Ngor mi ma gis nag sànq, consigne bi nga doon wax, moom mi mooy bëre consigne tey.
Waaw, daam ci lu mu jógee. Arbitre sifflé waat na.
Waaw, parce que dañ ko ne téyel, téyel sa bopp.
Waaw.
Mais Siteu bu Ngor mooy li ma la wax rek, il faut mu jël ay responsabilités, wan Naar Sokaas que ni man xale laa, am naa doole, demoon naa, génnoon naa, yëg naa ci roppalaan bi, kérosène bi tuuru na, dem naa, changé naa mentalement, changé naa physiquement, changé naa, ah, yokku naa masse bi.
Arbitre nee na ñu bëre.
Yokku naa doole ji. Tey dama la koy wan, dama la koy wan baax lu làmb gis ko.
Mooy dëgg.
Ah, mais boo taxawee di léew doog moom rek jëmale moom suba, loolu wóorul. Ndeysaan, père waay Ousmane Diouf.
Waaw, mais man Siteu bu Ngor li ko conseillé normalement tey jii moom mooy xale, moo waroon diriger combat bi, moo waroon a diriger, jël ay initiative. Mais actuellement mi ngi gën a may code ki nga xam ne mooy Naar Sokaas, ndax Naar Sokaas da ko jiitu ci làmb, intelligence lay bëree ak moom. Kii moo ko gën a ko doon xale, moo ko doole. Kon moom tamit dafa war a jël ay initiative, jéem a jël ay risques aussi, wane ne man mii xale laa, damaa war a bëri, damaa war a daan, dem wuti feneen.
Waaw, non, bu yàggee sax lii amateur yi dañuy découragé. Ah, Leewtoo, arbitre bi at combat bi woo leen benn avertissement ci Siteu bu Ngor, benn avertissement ci Naaru Sokaas.
Ñaar si Naaru Sokaas.
Benn la def de.
Sànq bañ sifflé. Daa génn, ñaar la.
Ñaar la def. Kon ñaar ci Naaru Sokaas. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ñu ngi Leewtoo, Naaru Sokaas, Siteu bu Ngor.
Gars yi nee nañ combat bi neexul.
Siteu bu Ngor ak Naaru Sokaas ñu ngi Leewtoo. Ndeysaan, ba tey ñu ngi Leewtoo ñoom ñaar.
Arbitre nee na bëre leen, da ngeen a war a bëre.
Waa arbitre bi nee na leen bëri leen.
Looloy grand combat de la soirée, mooy dernier combat de la soirée.
Fii moom je suis parfaitement d'accord parce que bëri wuñu.
Journée Petit Production. Naaru Sokaas ak Siteu bu Ngor. Gars yi nee nañ ngeen bëre.
Ndeysaan, gars yi nee nañ Thiatou Yoff mooy Poutine.
Nee nañ ngeen bëre.
Nee nañ mooy Poutine, nee nañ du yàggal la.
Naaru cokkaas na. Siteu moytu.
Siteu bu Ngor
Siteu bu Ngor, Naaru Sokaas.
ak Naaru Sokaas.
Arbitre nee na bëre leen.
Waaye ndeysaan, na mën naa Talfa gamer bi. Laa ilaaha illallaah, na mën naa Pokola. Ndeysaan, dafa am combat yoo xamante ni saa bu arbitre sifflé da nga cee war a wane sa bopp, parce que bokk na ci li tax promoteur yi di sawar ci yow.
Ah, xeex daa mel ni bi ba dinañ am dara, dina am.
Waaw, daje nañu. Naar Sokaas. Naar.
Naaru Sokaas, Siteu bu Ngor.
Naar. Siteu bu Ngor ak Naar Sokaas.
Mais foofu daa mel ni Siteu nim loos bee baaxul.
Siteu bu Ngor jàppul fenn.
Waaw.
Naar Sokaas bal na ko, lan la bëgg a def? Lan la naaru bëgg a def? Naar lan la bëgg a def? Laay file na ko, file na ko.
Eh, lii la la Siteu bu Ngor, Naaru waa Siteu, Naaru Sokaas mi.
Kat appui. War na ko ndomba. Siteu war na ko ndomba. Siteu war na ko ndomba, dafay bëgg a génn, day bëgg a génn.
Day jeex.
Day bëgg a génn, da koy jeexal.
Jeex na.
Siteu bu Ngor, Naaru Sokaas.
Day jeex wala du jeex?
Jeex wala
Ah, day jeex, jeex na. Laa ilaaha illallaah.
Arbitre àtte na.
Laa ilaaha, waaw, fair play. Jërëjëf Siteu. Waaw, noonu la, noonu la, mais lii bu yàgg la woon.
War na Naaru Daan ko ndeysaan.
Lii bu yàgg la woon. Ndeysaan, Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor, Naaru Sokaas.
Daan na Naaru Sokaas.
Nee na ko jugal. Sama grand Maa ngi jéggalu.
Waaw, Siteu bu Ngor def na lu rafet. Booy bëri sa mag, da nga koy respecté.
Nee na ko làmb la. Cey Naaru.
Ndeysaan, déggal géwél bay way. Ndeysaan. Nee na nekk mbëggeel. Nii lay def ci jàmm.
Dalay misère.
Da lay misère loo. Yokk say xalaat ah. Mais dëgg la. Kenn xamul lii lan la. Mbëggeel.
Lii lay def ci xol la.
Ah, mbëggeel.
Waaw.
Kenn xamul lu mu doon.
Kenn xamul la rek. Déggali ko waa.
Mbëggeel. Le vrai sens du mot sensation.
Bilaay ndeysaan.
Non, kenn xamul lii lan la. Eh père, kaay kaay kaay, may ko tuuti. Waaw, may ko benn, may ko benn rek, may ko benn. Père ci suma père la. Père Ousmane Diouf.
Waaw.
Mais nuyu naa la Siteu bu Ngor. Combat bi, bien vrai que ni yéex na, dirigé wul combat bi, mais ndam la, am na ndam, ndam noo ko amee ndam.
Waaw, logique lii, logique na, logique na. Expérience contre la jeunesse, la jeunesse daan na expérience. Boo xoolee ki nga xam ne mooy Naar Sogas sax dem na bay diriger combat bi, mais xam naa ne il a été très bien conseillé moom Siteu bu Ngor. Mu teey, xam na ne kii man mag la, man xale laa, ma fexe koo jàpp. Bi ñuy jàppantee, way wi jeex na, way wi doon benn. Mais ñuy félicité bu baax nag Siteu bu Ngor, di encourager Naar Sogas, mais nag di félicité aussi Petit Production.